Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Yow kii Collé, xam naa nag tey damay génn.
Génn?
Waaw, damay dem conférence. Dama lay bàyyee kër gi rek nga garder ko, nettoyer nag. Sa nettoyage bi set des na de. Waaye yow Collé, naka ngay balee? Xoolal bi, xoolal bouteille bi. Xanaa booy bale ruq-ruqaati sew yi bu ko xeeb. Fii restaurant la, dafa laaj hygiène.
Wallaay tey mel na ba koor gi nag dafa metti, wax dëgg Yàlla. Tey moom billaay bugguma benn ay waxal ci discuter moom. Li ma mën maa ngi koy def ci place bi, damaa sonn nag.
Mais bale bale ak hygiène de vie ni mu doyee waar. Surtout place boo xam ne lekk lay jaay.
D'accord, dinaa ko defar.
Xoole nag, defaraatal sa toogin nag.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ruq-ruqaat yi dee ko bale.
Amul problème.
Yëkkati yi booy bale ba mu set. Waaw kay, wuy ma, damay dem. Tonton Tafa kee laay jëli, nu mu tudd sax, Pa Café. Dafa am benn conférence bu ñuy dem tey. Bàyyi Waaw.
Yéen ñaar? Waaw, luy loolu?
Moo may gunge.
Waa léegi man noo leen may def?
Nu lay def mooy waxe nag.
Mënuñu woon tëj place dem ba ñëw ñu ibbi ñun ñëpp, man kese si place bi. Duñ ñëw ñu ànd ñun ñett, buñ demee nekk ca conférence ma gunge leen.
Waaye samay nit dañ laa concerné yow.
Waaw, boo ma représenté wul say nit, nun may xamee?
Waaw, est-ce que da ngaa tollagul ci dimension bi wala war a représenté samay nit?
Danga may bàyyi ci sa place bi nga xam ne mooy sa patrimoine.
Mais place ak samay nit dañoo doon benn. Tey kan moo ma ne bu ma la yóbboo samay nit doo ma fa yàqal?
Conférence, mbirum diine, l'islam, ay jàng.
Léegi yow.
Luy toog civilisé.
Eh, xoolal Collé.
Am na ay jàllaa yu rafet, bu yaakaar ne ay tubéy dina am. Doo ma may ma dem sama kër léegi fekk la sa kër, soo sama jàllaar bu baax ñëw ñu ànd, moo gën a rafet.
Day jël temps.
Waaye xanaa waxoon ne man maay sa ginnaaw tool, man maa la gérer say mbir.
Boutique bi nga ma géreel ak marchandise beeg nambe yeeg kii may jaay, waaye lu jëm sama wàllu privé loolu géré loo ma ko. Yaa ngi may dégg? Pa caaya nag maa ngi moom du tey démb la, wóolu naa ko ci lépp. Bu tayee mu doon caaya, suba mu doon café. Baye Galas Mbàkke doo ma sëñ tàkk mu sëñ Fall moo organisé ay jàng yu rëy ci weeru koor gi, at mu ne da koy def. Mu ne bi yoon nag.
Ngir Yàlla ma ziyaar ko, mu ñaanal ma mu am jëkkër. Dimbali ma ngir Yàlla.
Da ngaa bëgg jëkkër?
Bëgg naa kay.
Baye Galas ña, waaw kay, waaw kay. Tu mu ne du teew ñuy nataal.
Nekk ci ay mbir rek.
Kay.
Nekk ci ay mbir.
Waaw kay.
Nekk ci ay mbir.
Waaw kay, tonton.
Dafa am sama benn xaritu ministre.
Waaw.
Dama ko doon ga, dafa am xew mu doon am, ma ñëw di régler situation.
Mën nga ko, kooku sa yëf la, kooku sa yëf la. Wuy ma, tey yéen ñaar laay bàyyee place bi.
Ban place?
Bi.
Place bi.
Ñun ñaar.
Waaw.
Yéen ñaar. Tey mooy garder place bi.
Jërëjëf.
Di xool. Loo def lu anormal su ma ñëwee mu bind. Del noté.
Jeex na.
Yaa ngi dégg?
Jeex na.
Bul bàyyi virgule.
Jeex na, jërëjëf.
Kii ma fi bàyyi dama koo xam.
Jeex na.
Wóolu ma la bàyyi sama place.
Waroo fi bàyyi kii parce que man place bi man maa fi nekk, kon waroo ut keneen ci biti mel ni man sàcc laa wala délinquant laa, parce que li nga def manque de confiance.
Xanaa sàcc nga yow?
Yow xanaa yow yaay bande bi.
Ba xanaa sàcc nga?
Man lu tax nga may.
Dañ fi bàyyi kii rek ngay jooy.
Yaa ngi yaa ngi gis.
Dañ fi bàyyi kii rek ngay jooy.
Looy jooy?
Waaw, mais mën nga bàyyi place bi, amal si man confiance, bu soobee Yàlla dinaa jaay ci fulla.
Waaw.
Verser la ci fulla.
Man mi dinaa garder ci fulla, xool bu ci fulla, loolooy dëgg.
Kii moom
Na sa xol sedd.
Merci.
Na sa xol sedd, jeex na.
Non, kii déedéet, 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 déedéet. Nan ko xoolal nan man kii du fi toog may jaay de, sinon ma gedd place bi léegi dem na toog kon.
Geddal ma jaay, geddal ma jaay, na geddal ma jaay, geddal ma jaay.
Da ngay gedd.
Geddal, ah waaw, yow sa affaire wóoru la.
Yow waaye yow une firo nga ne duma dem.
Moom kay xanaa.
Yow luy sa problème?
Xanaa da nga naroon sàcc.
Yow loo naroon ci place bi yow?
Naruma ci dara, mais dafa rafetul nit di liggéey ak yow nekk jeune di boobu ba tey defuma fi dara, ngay jël nit ci àll ba di ko dénk te koo xamante ni.
Demal.
Jeunes yi Jeunes yi Jeunes yi ñooy Ñoo nekk jeune.
Na sa xol sedd. Bàyyi rek, onal rek, onal. Xam naa li xew. Onal.
Yow géreel yow Tafa.
Waaw.
Kër gaa ngoog.
Jeex na, yow na sa xol sedd. Na sa xol sedd.
Géreel bu baax.
Na nga xam ne nag li mu la wax mooy nga toog fee ca siège bu bula bee, siège bu mujj ba nga dem toog foofu, réegu foofu.
Waaw.
Bàyyi mag fii sa yoon nekku si.
Waaw.
Ka may jaay ak la may wax ak Dëgg laa wax.
Waxoo dëgg de. Waxoo dëgg de.
Dëgg laa wax.
Waxoo dëgg nag.
Yow mi yaa Yow.
Waxoo dëgg. Fii ku nuy jaay balaa ngay palaat di takk da ngay fay ba pare doo ko Loolu la ñuy seet.
Loolu man maa koy gérer. Waaw, yow gàddalal la wax Demal ca buntu ba nga toog.
Loolu la ñuy seet. Loolu la ñuy seet. Bu fekkee da ngaa bokk natt bëgg foo ko natt fii doo ko fi natt.
May ma sama jàmm.
Ah, dama lay wax.
Yow kay yaa am loo bëgg, yow loo dogoo ngay wët. Ñàkk nga fay la trop, sa morom yëpp am liggéey normal, yow nga toog dina da ngay gaar.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ana meen Ndambe?
Dafa génn, toogal.
Dafa génn, ñun ñoo fi nekk.
Toogal ne yow tamit. Fay sa morom yëpp am xëy normal, yow amoon lu xëy garde.
Waaye bu paree sa coow li nag ta nga toog.
Waaw, léegi waxuñu kenn foofu place Pa Café la de.
Fii laay Fii laay toog.
Demal nga toog fële. Fii du sa place.
Fii laay toog.
Kolle kay, xew tur nga ñëw fi.
Waa Kolle, ay waay Kolle, sa yaram tàng na di.
Waaw kay. Kii dafa soof, kii dafa soof. Yow mère Ndambe war naa génn ak man ni ma mel ci place bi, mu jël di ko fi bàyyi, nan dafay ut garde corps. Loolu war na.
Yow visite. Dëgg Yàlla, yow tamit ku bëgg ay wax nga.
Ah.
Moytul wax ju bëri baaxul.
Waaw.
Dalay tojal.
Moo gën de.
Xale nga, danga toll ci buntu, moytul wax.
Loolu nga gis yow?
Ah, loolu laa gis kay. Defaral ma ndambe, damay dem, dama am ay gan.
Ndambe ñaata?
Defaral ma njëgu 1000 francs rek, ndax dama am ay gan.
Ana xaalis bi? Ah.
Waaw, ma defaral.
Waaw, fan ngay defar? Fan ngay defar?
Kii mel na xam na.
Dafay fay ñu doog a defar.
Waaye yow li yow fay bi lu sa yoon.
Balaa palaat di tax day fay.
Waaye kii client mel Ndambe.
Man na nekk yaayam.
Yow Tafa, doo dem si buntu ba nga toog.
Ku baax.
Dama waxul ak yow, dangay toog ba mu sone la.
D'accord, d'accord.
Waxuma ak yow, kii laay waxanteel.
Fii palaat
Ndax fii gënoo ma fi yey, ndax chaque jour maa ngi ci kër gi.
Dama ne palaat
Defaral ma yow, damay dem. Bu moom bii mooy tere ñu defaral ma.
Loolu lay
jaaxal.
Defaral ma, damay dem.
Léegi maa ngi wax nga koy faral. Palaat fii may jaay, Tafa, dama toog ci buntu.
Fii laay toog, palaat bi du tax te fayu laa wax.
Waaye yow njaay mi man yow dañ ne la bu problème amee fii, problème amu fii.
Soxna si, yaa ngi bëri wax de.
Waa kii kana?
Na joxe xaalis bi mu fay nga téye ma jàpp.
Moom mii kii kana? Moom mii kii kan la?
Mana.
Waaye yow ana vigile la toog ci biir di am looy Ginnaaw.
Dan maa dénk place. Dan maa dénk place bi, wax ma balaa kenn di jënd na fay ba noppi. Da ngay fay.
Dafa Nii la mel, dafa réew ko dof.
mu jaay fay la nga toog.
Dama ne la yow Defaral ma ni may defaral.
Nii la mel.
Du la defaral te fayoo.
Ah, yow yaa ngi may provoqué de. Yow yaa ngi may wut de.
Ah, neex yow.
Yow yaa ngi may wut de.
Wan ko sa bopp.
Tey ngaa génn ci man.
Ne da ngaa neex.
Man laa laa kalaa de.
Ñëw.
Tey ngaa génn ci man.
Yow laa laa.
Tey ngaa bañ a dugg ci man.
Laalaake.
Génnal ci samay mbir.
Laalaake.
Waxuma ak yow, fii laa la romb teg la na tege, kii laay waxanteel, man xaw ma la guddi, xaw ma la bëccëg.
Très bien.
Yaa ngi may dégg, kon bu dugg samay wax.
Dugguma sa wax de, mais fii balaa palaat di tax.
Su may fay ak su ma dul fay, kooku concerné wu la, parce que sa yoon nekku ci. Lijjantil sa affaire. Nii li ma sekk ak ñoom xamoo ko.
Say gan duñ def bii tey.
Yow tey nga fi.
Say gan duñ def bii.
Kon régleel.
Say gan Doo defar te fayul.
Defaral ma yow, damay dem.
Waaw, wuy ma joxe xaalis bi léegi.
Ah, waaw.
Joxe ba pare indi.
Non, non, defaral ma.
Non,
Man nee na bu ñëwee ñun ñaar dañuy digaale, ñoo koy digaale.
Fii Mère Ndambe nekku fi.
Defaral ma, damay dem. Defaral ma, damay dem.
Maanaam su ma déggee ni wax yow, maanaam dama la doon defar te doo ma jox xaalis.
Mais yow man ak mère Ndambe la.
Waaw, yow ak mère Ndambe la, waaye pour man damay jaay ni jox la nga jox ma xaalis.
Waaye yow nga xam ma may ñëw ci kër ga guddi ak bëccëg, kon su ma nee la jox ma rek yow jox ma.
Léegi dugg see ne ma soxna si. Kon yow xam ma.
Ah, mère jëndoo.
Ñu leen teegul.
Mère, génn place bi.
Génn ma.
Waaw, soo jëndoo nga génn place bi amal client. Ah.
Yow yaa may génn.
Doo ndambe de.
Dama ne yow yaa may génne yow.
Bii moom doo ko def.
Yow lan mooy sa problème?
Doo ñam de.
Ah, yow kii bëre na seytaane de. Bëre nga seytaane de. Yow dañ may defaral wala defaral?
Du la defaral te fayoo.
Yow mii laay waxal de.
Waaw, ah, déggoo li mu wax.
Ah, kon yow moom ngay topp.
Ah, dara woon.
Waaw, loolu amul problème, nday mili gi moom bu ñëwee dina lijjanti këram.
Waaw, léegi nday
Comme yow dafa teg nga manqué ne ñetti dërëm.
Déet, bu ma
mënoo jël benn responsabilité. Ngay toog ay étranger di ñëw.
Waaw,
di la wan fan ngay teg sa tànk. Non, yow jikkoy naafeq dëgg nga.
Yow, eh, bu ma wax naafeq.
Non, yow da nga naafeq yow. Da nga naafeq. Amoo leen benn reconnaissance. Amoo leen benn reconnaissance. Waaye maa ngi dem ba meer ba meer Ndambe ñëw.
Waaw, Damal fii ku fay lekk, ku fay doo lekk.
Dina lijjanti këram.
Ki nar woon fay ko.
Waaw, yow kii naroon la triant nga am lay dimbali.
Waaye yow amul may wax ak yow, dama toog ca fee.
Fii laay toog.
Yow ku ëppal nga nag.
Fii laay toog.
Ku ëppal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va bien.
Yéen ngi si jàmm?
Waaw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ana borom place bi?
Lan la woon?
Dafa génn, mère Ndambe. Maa fi ne, ñaata nga bëggoon Ndambe? Mburu ñëwagul de.
Non, non, man soxla ma Ndambe de, baax na. Mais borom place bi laa soxla.
Lan la woon?
Waaw, dafa génn, loo koy doyee? Yow Xaaral, yow lan ngay wax lan la woon?
Lu see sérieux?
Man lan garde loo?
Déedéet, garde ak man mi nga xam ne maa topp ci borom ba, man maa ko war a laaj mu wax ma information.
Waaw, laaj, waaw, laaj ko, laaj ko. Booy, soo paree nga génn place.
Ii, waxal ak man, mais
Non, borom place bi laa soxla.
Waaw, borom place bi nekk fi, maa fi ne.
Dama ko soxla.
Maa ngi nii, maay borom place.
Léegi wool ma ko téléphone, moo na mère Ndambe laa wax.
Waaye doo ma bàyyi woon ma mère Ndambe newu fi, doo wax.
Wool ma ko téléphone.
Waaye kii ëppalul yow.
Yow waxuma ak yow, yow ku réew nga. Boobu leen yaa ngi may dépassé. Waxuma ak yow. Eh, wool mère Ndambe, dama ko soxla.
Yow doo wax li ngay wax, nga jug dem moo gën. Léegi Di nga génn nag.
Génn ma léegi. Génn ma.
Waaye dama Waaye bu toj suñu taabal.
doo fii génn.
Saa bul
Mère Ndambe laa doo ko wax.
Doo génn.
Dinaa génn laa wax.
Doo génn.
Dinaa génn laa wax.
Doo génn sa xool ko taali kawe yi.
Yee, am nga puissance garde.
Waaw, yow man damay morom ñi.
Très bien.
Man rafet tax ma defaral la bagage.
Jom ñëw.
Rasulullaay.
Kii da nga ko waroon gën a ñëw.
Daay.
Wuy ma, mère bi nag sànq nga waroon pes.
Boo joxoon mère bi te fayul, noonu laa lay defaree yow.
Kan ngay def loolu?
Yow laay defaral lu neex. Waaw, joxoon mère bi te fayul. Ah, la ñuus ñuus du yàgg.
Yow isa xam nga ne da nga réew.
Dama réew.
Da nga réew.
Kan ngay wax da nga réew?
Yow.
Génn place bi.
Génnuma. Ah, place bi ma génn fi.
Génn, yow yaay génn place Bi.
Ci set bee la may changé.
Mooy yow, xamoo sa bopp yow.
Ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le.